رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Bu ngeen gisee sama taxawaay fii ci juma ju mag gu teddu sell wi ci Touba, xam ngeen ni dafa am xew-xew gu mag gu ñuy wàcc bu ñuy woote fii ci dëkk bi. Màggal Touba la mu làmboo ci ay ngëneel nag dafa bari, ba tax na duma ci wéet, ma ànd kook samay naataango yi nga xamante ni mbokk yi dinañ leen bégal ci màggal gi, wax leen li nga xamante ni moom lañ nar ci lépp li nga xamante ni jëm na ci bés bu màgg wu tedd woowee.
Muy màggal gu am solo gu Serigne Touba woote, mooy am ci 18 ci weeru safar. Mu wax ne bu di gisee nanu ko santale Yàlla li dalee ginaar ba ci gëléem. Loolu nag moo tax Sénégal 7 jugati fas na leen wan lépp luy reportage di ci ànd ak yéen, ànd ak Serigne Touba ci ni mu ko woote ci bisam bu sell bi.
Serigne Touba dañu woon sama bés bi bu dellu sewaatee, fu waaye mën a nekk na nga ma santale sama borom. Ñu fas yéene nekk au cœur du grand magal de Touba ak ay programme yu am solo, moo xam ci waañ bi jëm ci bernde yi ak également soxna yi naka la ñu war a teeroo li nga xamante ni moom moo di gan yi fii ci Touba. Amis internautes de Sénégal 7 TV, votre chaîne au cœur de la ville de Touba, rendez-vous est pris.
Flash d'info yi nga xamante ni mboolem xibaar yu jëm ci màggal gi la ak ci réew mi, danaa ci dikk ak yéen ci xew-xew màggal gi. Équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo yore rédaction bi tamit, ñoom it dinañ dikk ci màggal gi. Mbokk yi, mboolem plateforme yi nga xamante ni moom la Sénégal 7 amee, lépp lu ngeen bëgg xam ci màggal gi daañ ci ànd ak yéen. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
وأودعت جسمي وأودعت.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni nu baaxoo saa su ne di ko ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci waxtu wile. Xam ngeen ni ñi ngi ci weer wu am solo, di weeru safar, di weer wi nga xamante ni moom la boroomam mi nga xamante ni heure bu weer wi teroo xel yëpp dem ci moom, muy ki nga xamante ni moo fi génne woon 28 fan dem liggéey li ci boroomam. Liggéey boobu tax lépp rek loo xamante ni jaam am na ko ci weer wi, moom moo la ko liggéeyal ci tumuranke, waaye tamit aussi ci kennal boroomam, ci wéetal Muhammadu Rasulullah, moom Serigne Bamba Xaadimu Rasul. Fan yooyu nag tax bis bu ci nekk dinañu ko màggal. Naam, ci bis bi la wax bi mu génne, waaye murit gépp far na nu jóg di màggal weer wi. Bis bu Yàlla sàkk rek nu jóg di jëmmal bis bi ak weer wi, waaye di jëmmal Serigne Touba naka la ñuy def ba santale ko boromam, ngir li nga xamante ni mucc la, ngir li nga xamante ni may la, ngir li nga xamante ni payoor la ci mboolem seen mbindaafoon boo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah. Loolu moo tax Sénégal 7 taq ci répp saa su ne rek muy ànd ak murit yi, muy ànd ak lépp rek loo xamante ni bu nu ko defee mu jëmmal safar, di ci ànd ak yéen, di leen ci gunge ba fileeg 18 safar. Loolu moo tax tey sunu plateau nu am ay gan yu am solo yoo xamante ni dañu leen fi invité. Waaye laata may ñëw ci gan yi, dañuy ñëw sama àndandoo yi nga xamante ni tey ñoo ñuy gunge. Dootuñu leen présenté Fallou Café. Xam ngeen ni sponsor la boo xamante ni yàgg na di ànd ak ñun di nu gunge ci safar. Moom Fallou Café, gis ngeen li nga xamante ni mooy sachet yu sell yu set yi nga xamante ni saa su ne day ànd ak ñun. Gis ngeen set sell neex. Moom Fallou Café di jaay 500 grammes, waaye tamit di jaay li nga xamante ni mooy genn wàll liibar. Boo buggee 1500 du koy jaay, boo buggee 3000 du koy jaay. Bi nga xamante ni mooy kilo bi mi ngi jar 6000 francs. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen ni utiliser café ci màggal gi, maa ngi leen di digal ngeen dem fële ca Fallou Café, ci cimetière yi la, derrière cimetière yi la dëkk. Boo ñëwee ci rond point bu ndaw bi, Fallou Café, boo ko fa laajtee rek place am nu wan leen ko. Numéro am di 77 071 77 26. Mën nga ko woo tamit ci 70 566 57 21. Boo ko woowee dina ñëw. Serigne Babacar, jottali ma was boobu, moom it sunu àndandoo la, muy was go Seygo. Mi ngi nii, moom it àndandoo bu am solo la. Ku ne xam na ni was lu neex la ko gars yi di defaree léegi, waaye was boo xamante ni dafa ànd ak jingeer ak yamuy àndal ak buy. Defe naa moom was go Seygo moom rek moo ko yor. Moom it numéro am di 77 060 26 86. Boo ko woowee ci numéro bi di nga jot ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal. Waaye tamit aussi ni nga ko bëggee rek Incha Allah dina la ko defaral noonu. Mi ngi noonu mbokk yi, ñooñu mooy sunu àndandoo yi nga xamante ni ñoo ñuy gunge ci sunu safar ci Sénégal 7. Laata may ñëw ci li nga xamante ni mooy sunu gan yi nu am, damay bàyyi rek Sëriñ Mamadou Al Amin mu daal di nu yëkkatil ñetti bayit ci xasida. Na tànn nag xasida bu ko neex, moo xam wakkaana, bu jëloon wakkaana nag ma jël, waaye daal foo génn rek baax na.
Bismillah, barke borom Tuubaa, barke Sëriñ Masamba, barke Sëriñ yooyu si ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Madiaw bi bu baax ak sëñ Babacar mi bokkal liggéey bi, di ñaan jotaay bi sunu borom defal ci tawféex, defal ci ndam lu kawe. Di nuyu waa sponsor yi bu baax tamit, sëñ Fallou Café ak mbokk yëpp. Ndax dañuy barkeelu ci wakkaan rek ñetti bayit, ndax day mel ni jotaay bi moo ko laaj.
Maxa balaa'i wa maxa amraadi wa birrida tanxaadu li axraadi. Maxa balaa'i wa maxa amraadi wa birrida tanxaadu li axraadi. Nabiyuna almuxtaaru xayrul anbiyaa alayhi taslima xabibi rabbiya. Xuttu lahu kulliyati fi laalami wa sirra waliyaqaada walani. Rafatu xidmati ila alwasila salla alayhi man ara tafdila. Rafatu xidmati ila almaaqisanaat wali siwaana saaxa kulla man fanat. Huwa annabiyu warasulu walxalil wa huwa alxabibu wa yukassiru alqalil. Taslimu baaqin la yazaalu samada ala nabii wa rasuli ahmada. Abqa salaamay alkarimi samadi ala nabi wasilati muhammadi. Ala nabi wasilati muhammadi. Abqa salaamay alkarimi samadi.
Waaw, kon xam naa ñu ngi tubaat bu baax, dañ doon ubbi jotaay bi rek.
Jërëjëf sëriñ bi, defe naa bayit yooyu nga xamante ni jël nga ko ci xasida Wakana Haqqan am na solo, muy sëriñ Lamine Massamba xasida, dëkk fële ca Thiès, ñëpp xam ko muy jànkat bu mag a mag a mag. Tey mu ñëw gane sunu, waaye tamit aussi damay ñëw rek ci ki nga xamante ne mooy Serigne Babacar. Serigne Babacar nag, Serigne Babacar Mbaye consultant la migration développement territorial la, di ko xamante ni murid sadix la, boo xamante ni jàpp na ni Touba d'abord, jàpp na ci ñi gëm ni Touba dafa war a développé ak naka lay développé ci kenn anam. Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen koy delloo bu baax, di leen sant ci invitation bi fii bu baax a baax, di sant jëwriñ bi ci bayit yu sell yu rafet yi mu yëkkati léegi.
Ndeysaan.
Te yàlla nañu dal.
Amiin.
Barke Yonent bi saw sam, barke Sëñ Tuubaa. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci invitation bi.
Jërëjëf Serigne Babacar Mbaye ci nuyoo ba am solo bi nga xam ne def nga ko. Dañu koy tàmbalee rek sunu li nga xamante ni question mooy actualité lay doon ci démb nu nemee ko Touba, taw moo xamante ni daal am na fa, mu enregistré première pluie bi nga xamante ni xaw na def tuuti ay dégâts ci màggal gu des 14 jours wala bokk mu des 13 jours. Mu mel ni saa su ne rek sénégalais yi dañuy am tiitaange ci loolu bu màggal bi teroo ak weer yi ni muy toll la juillet ba août, ku ne xam na ni dañuy toll ci moment nawet. Touba chaque jour répétition bi day am, jamonoy Macky Sall ba jamonoy depuis Ablaye Wade sax dañuy gis inondation yoo xamante ni daal vraiment day jéggi dayoo. Nu gis ni démb amatina ca Touba. Serigne Babacar, lan nga jàpp ni xëy na moo ci solution wala bokk lan la ñu war a mën a taxaw ngir inondation une bonne fois pour toutes mu jógee ci Touba? Ban jàngat nga ci def?
Waaw, donc jàngat bi ci ñëpp jàngat rek, donc man en tant que murit ba pare li may wax tey man kese la concerné. Donc concerné wul kenn te kenn yónniwu ma. Donc man en tant que murit, donc je me dis que vraiment waroon nañ dépasser fi yëpp bu yàgg. Donc ndax tey jii je me réfère sur trois cas wala trois études de cas yoo xamante ni, wala trois anecdotes sax yoo xamante ni damay jël exemple ci sëñ Mourtala. Bi fi waa sommet aussi jamonoy Ablaye Wade ñëwee woon. Bu ñu ñibbisee, bu ñu ñëwee ba ñibbi, yóbbu ay xasida di ko jàng foofu ba xam ba di jàng xasida yu bëri, ba sëñ Mourtala jóge fii Sénégal dem Qatar. Bu mu demee Qatar, Li may wax kii moo ma ko nettali, Abdullah Fahmi. Fekk jour boobu ñuy waxtaan, ma koy wax man sama yëgee ak sama xalaat ci Touba. Donc bi ma ko waxee loolu, mu ne ma am na cas boo xamante ni mus na am ci Qatar. Donc ba sëñ Mourtala demoon fa, bi mu fa demee, ñu ñoom ci njiitu Qatar yi nekkoon fii yóbbaale xasida yi, xam gis ni que ni, yëg ni que ni sëñ Mourtala doomu sëñ Touba mi ngi foofu Qatar. Mu fexe ba gisanteeg moom. Bi mu gisanteeg moom, daf ko ne: "Man de, kii bind lii sa wayjur la." Mu ne ko: "Waa, sama wayjur la." Mu ne ko: Bu yonent bu suñu borom newul woon ni yonent dootul wàcc ci kaw suuf, ma ne yonent la." Après mu ne ko: "Mais dama la bëgg laaj dara." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kii, est-ce que ñi muy liggéeyal xam nañ ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Wala ko ne: "Est-ce que ku muy ñi muy liggéeyal, est-ce que ay taalibe mun nañ koo liggéeyal, wala est-ce que xam nañ ko?" Sëñ Mourtala da ko tontu ne ko: "Munuñu koo liggéeyal te xamuñu ko." Wallahi, lii la ko sëñ Mourtala wax. Loolu questionnement la boo xamante ni murit yëpp, bépp murit boo xam ne day góorgóorlu, war na cee gëstu wala di ci xalaat, di ci sóoraale boppam. Mooy maanaam xamuñu sëñ Touba, kenn mënu koo xam sax d'ailleurs. Comprendre nga? Mais mënuñu koo liggéeyal bi dama cee am gàcce man personnellement.
Da nga ci am gàcce.
Bu mag. Comprendre nga? Deuxième anecdote mooy sëñ Sambay dafa jóge fii Sénégal dem ba Égypte, kii Libye, ci kilifa Libye bi fa nekkoon, Xadafi, di présenter sëñ Touba. Mu ne ko: "Xam nañ sëñ Touba, mais yéen waratoo leen présenter sëñ Touba, da ngeen war a liggéeyal sëñ Touba ba nit ñi jóge fu nekk di daw di daw ñi di gëstu kan mooy sëñ Touba." Ñaari liggéey yooyu génn na. Comprendre nga? Mooy maanaam aspect liggéey bi, ndax mun nañ koo liggéeyal. Beneen bi, keneen ki ne Xadafi ne dañu war a liggéeyal sëñ Touba ba ñëpp ñi ne ci àdduna bi yëpp daw ñëw gëstu si kan mooy sëñ Touba, ndax réalisation wala liggéey yoo xam ne defal nañ ko fii ci àdduna, ci Sénégal ak ci bitim réew. Comprendre nga? Troisièmement, donc am benn docteur bu mag, honoris causa, boo xamante ni David Robinson la tuddoon, donc honoris causa Cheikh Anta Diop. Donc mu ñëwoon fii Sénégal, c'est un spécialiste de la religion musulmane en Afrique de l'Ouest. Comprendre nga? Ñëwoon fii Sénégal di def benn kii bu mag ci WARC, benn kii centre de recherche ouest africaine bi nekk Fann. Mu fay def, c'était en 2007, mu fay def benn kii bu mag ci sëñ Touba. Dafa tàmbali ne sëñ Touba du kenn xamu ko, du nit, ndax li mu jot a réussir ci wàllum soufisme ak ci wàllum jànkonte ak nasaraan si ak ci wàllum sax fu mu dem ba toll, amul kenn koo xamante ne dina ko kii, dina ko égaler. Rek mburit yi yuuxu, ñii di daanu, ñii di kii. Mu ne leen: "Lii moo tax doo leen jëriñu ci moom. Seen yuuxu yi ak seen daanu yi moo tax doo leen jëriñu ci moom."
Naka la ñu mën a def pour jariñu ci moom?
Ni ñu mën a def pour jëriñu ci moom, moom rek ko ko xam, moom rek ko mën. Wante peut-être am na ñoo xamante ni peut-être am nañ xam-xam bi. Nekkul waa Touba rek ñoo am xam-xam bi. Donc am na ay Sénégalais yoo xam ne c'est des Sénégalais lambda, jàng fi jàng waree, ñoo xam ne ñi ngi ci àdduna bi fépp. Murid yi ñi ngi ci àdduna bi fépp. Dans chaque étage intellectuel, foo dem di nga fa gis benn murid. Foo munti dem, fu mu mënti sori ci kaw ci àdduna, da nga fay fekk benn murid bu toog, nga ñëw mu nuyu la, siyaar la. Man mii bitim réew laa nekkoon, man personnellement j'étais en France. Daayira yu bëri ndeysaan ñi ngi fa di góorgóorlu, di def lu ne, di tabax ay kër sëñ Touba, di tabax ay nangam ak sangam, lu ci bëri. Wante fii la war a démarrer en fait, parce que tey man je pense que waroon nañ weesu fii bu yàgg. Touba waratul woon sax toog bay laajte booy am ay problème mu inondation wala ay problème mu ndox wala ay problème nangam ba ñun ñuy wëlbatiku di demander état. Man ci sama xalaatu bopp, waruñu woon sax laaj état, wante contraire bi la waroon doon.
Bien sûr.
État fi mu ne nii, fi mu toll Fi mu toll nii, état nga xamante ni mi ngi wër di dem uti ji xaalis à l'extérieur, en Afrique, en étranger, pour uti ji xaalis pour développer wu.
waroon di laaj Touba.
Ñun murid yi ñoo waroon a jël xaalis lebal ko Touba.
Loolu ci Ñun la wala sunu organisation la? Ndax boo organisation yi nekk Touba bare na. Tey boo jëlee Touba sa kanam, seen liggéey 2 millions personnes lañ doon laaj, kenn ku ne 1000 francs. Loolu xaalis la bu ko ñëpp amee te objectif boobu dañ ko atteindre. Tey gis nañu seen jéego des ci liggéey bi nga xamante ne mooy Touba. Communauté rurale bi ni ko sëriñ bi di désigner ki mu koy tabb, moom it saa su ne ku fi toog rek da ngay gis ni liggéey bi war. Yow mi dem Touba da ngay xam ni warul ci ville bu mel na Touba. Tey lan nga jàpp ni tey xëy na dañu war sëriñ bi yenn saa yi nu koy rendre compte? Ndax ñu ci bare boo leen laajee dañ lay wax sëriñ bi kenn du ko jox ndigal, mais jàpp naa ne nit ñi war nañ dem di rendre sëriñ bi compte xew-xew yi nekk Touba.
Xam nga tey même bërki démb donc laajte nañ 7000 francs pour 1 million de murit pour defar ndox mi wala pour defar Touba. Lu war la tey jii. Bon, man je pense que waruñu woon sax laajte. Donc dafa waroon kees, dafa waroon am déjà boo xamante ni murit yi dañ fa war di dugal chaque weer. Képp kuy murit di fa fayeeku di fa dugal chaque weer bu dee mu doon kees boo xam ni peut-être sëñ Muntaxa moom moo koy yor yoral boppam au lieu de waa Touba ci kanam di ko yor wala keneen di ko yor, ñëpp mun nañ ko yor. Donc mais kees boo xamante ni keesu sëñ Touba lay doon, boo xamante ni ci turu sëñ Touba lay ne, boo xamante ni képp koo xam ne da nga war a def dara ñu lancer appel d'offre. Dañ toll ci jamonoy digitalisation, toll ci dañu weesu affaire yu bëri, dañu weesu on n'est pas ci jamonoy archaïque. Dañ toll ci jamono joo xamante ni tey lu ñu soxla fi ñu mën a toog tey, comme par exemple man am na yu bëri, am nay outils digitaux yoo xamante ni yu si bëri réalisé naa leen. Donc yoo xamante ni que ça soit fii pour Sénégal, comprendre nga, rawatina man murit laa, outils yi fa laa ko jiite. Wante tey peut-être doo am interlocuteur. Mais tey jii fépp fu mu waay nekk, fépp fu murit nekk, war nañ xam murit bi fan la nekk, moom lan lay lan la xam wala lan la jàng wala lan lay jàngale. Comprendre nga, fan la dëkk. Comprendre nga, loolu yëpp war nañ koo xam tey. Nga xamante ni tey bu ñuy liggéey di def liggéey yoo xamante ni ñu ngi koy def, day doon liggéey yu mucc ay experts yu mag yu jóge fii Sénégal wala bitim réew yu am xam-xam bi ñoo def ko. Ñi ngi góorgóorlu nag, ñi ngi ciy nekk di góorgóorlu di tabax ay tali di defar. Man sura laa dëkk. Suñu kër sura laa, suñu kër ndox mi da koo nangoon, mais ñoom seen jàmbaare mu ak canal yi ñu fa def moo tax canal bi suñu buntu kër la ne ci sura. Moo tax tey ji inondation yu bëri jóge foofu sura. Ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey, liggéey bi mun nañ koo gën a parfaire, gën koo mun a organiser, gën koo mën a gérer. Comprendre nga? Néew ma ni que ni li ñuy gérer baaxul, mais war na gën a mun a jaar yoon ci anam yu gën a sell. Ba pare ay experts yu mag yoo xamante ni Sénégal yi nekk bitim réew ak yi nekk fi Sénégal ñu am ay lijaase yu wér ñëw liggéey ko. Donc man loolu laa jàpp personnellement.
Bu ma la déggee
Te ñi ngi liggéey, ñi ngi def liggéey yu mucc ayib.
Ndax liggéey bi ñuy def liggéey bu mucc ayib, jël nañu ñi nga xamante ne seen compétence màcc na ci wàll bi? Ndax bu fekkente ne da nga dajale xaalis ba pare te ka ngay liggéeyloo amul jumtuwaay ci xel, ci capacité ngir mën a def loolu, boo ko joxee rek responsabilité yooyu, ndax dina ko mën a téewe ni mu ko war a gérer? Donc loolu est-ce que du faute boo xamante ni ñu ngi koy def suñu biir?
Bo loolu xam nga ba man tooguma wala ba yegg fa ba mën koo xam personnellement. Donc damay joxe sama xalaat en tant que murit ak sama participation, te murit bu nekk war naa mun a joxe participation am. Loolu laa yaakaar, murit bu ne war naa mun a joxe participation am ci développement wu Touba. Comprendre nga? Xaw ma ndax je pense que ñi ngi utiliser ay ñi nga xamante ne am nañ xam-xam bi, parce que buñ ko deful woon duñ yegg si fii tey. Comprendre nga? Côté lampe yi, ils ont réussi. Donc fépp foo tourner ci Touba, lampe la.
Et puis Touba Dafa espacé, dafa am Waaw, bien sûr, waaw.
Côté canalisation. C'est espacé. Dëgg nekkul secteur u kii bi kese. Touba dafa bëri sancaan yaa ngi fa et tout ça.
Lépp ci Touba la bokk.
Lépp ci Touba la bokk. Comprendre nga? Donc ñoom ñi ngi def lu ñu mën. Mais au contraire, ñoom ñi ngi liggéey, ñun ñoo war a gën a góorgóorlu en fait. Gën a mun a ñukki, gën a mun a joxe ngir liggéey bi gën a mën a jaar yoon. Loolu laa jàpp, mooy maanaam tey vraiment war nañoo gën di mën di joxe. Comprendre nga? Gën a mën a topp Baay Faal yi. Di siyaar sëñ am di xadi bu baax a baax a baax, ki nga xamante ni mooy moo fi nekkal Chérif Assane, nekkal fi maam Cheikh Fall gu mat sëkk. Waaw, nga xamante ni kenn mënu koo dab. Xam nga tey da ngay am sa kilifa te doo ko mun dab.
Moom kenn mënu koo dab, te sëñ Muntaxa itam kenn mënu koo dab ci bëgg sëñ Touba. Comprendre, kenn mënu leen dab. Am na ay kilifa yoo xam ne da nga leen di yee, di leen orienté, di leen kii, ñooñu bokkuñu ci. Kenn dàqu leen liggéey ci yoon bi. Billaahi. Comprendre nga, ay jàmbaar nañ. Te li may ñaan sax, di ci profité di ñaan, mooy yàlla na seen dund doon miracle. Donc sëñ Touba, benn miracle nañ lay ñaan ci yoonu murit, mooy gudd fanu sëñ Muntaxa ak wéram, ak gudd fanu sëñ Amdi Xadi ak wéram. Donc ñaari miracle yooyu nañ lay ñaan. Donc te di ko ñaan sëñ Touba mu defal ñu ko.
D'accord.
Ci barke
Dañuy dugg vite fait ci da nga ma mosoon wax, Serigne Babacar Mbaye, ni ma ci tukki yi nga fi tukki woon, am na ay jamono nga gént Serigne Touba mu woon la boppam, mu wax la naka la ñuy def. Ndax loolu li ko indi mooy da nga toog ci télé bi dégg Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni di wax Touba ni mu waree am autonome moom boppam ci lépp. Loolu muy loo xamante ni Serigne bi wan na la ko ci gént, wan la naka la ñuy def ba Touba tabbi ci loolu. Jógoon nga jël def ay jéego ngir gisi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ngir wax ko ba nettali ko gént gi, waaye defe naa mujjul sotti. Mën nga nu ñëwaatal loolu, naka la la sëriñ bi feeñ?
Gis nga affaire yooyu, billaahi wallaahi, bu ma sañoon sax doo ko tudd, te yàlla xam na ni bugguma cee sax wax. Mais bu ma sañoon ñu ne kii, ñu ne juste, bu ma sañoon lii sax ñu dagg ko. Aspect gént bii nga wax nii, bu ma sañoon ñu dagg ko ndax.
Waa, xam nga da nga fi toog di ko.
Ndax mun naa wax ci autonomisation Touba.
Ayca.
Je veux parler sur l'autonomisation de Touba, ndax tey yomb na. Tey mbokk, suñu mbokk jàngu yi, en tant que spécialiste développement, migration, développement territorial, je peux parler de ça aisément, mais bu ma sañoon aspect gént bi nañ ko dagg. Comprendre nga ma? Donc léegi je peux parler de ça aisément, aspect autonomisation. Tey boo xoolee suñu mbokk jàngu bi, ñoom fexe nañ ba nga xamante ni chaque région bu nekk, ils ont implanté des églises. Ils ont eu des hectares dans ces églises là, ay hectares et hectares nañu am dans chaque région. Comprendre nga? Di fa évoluer, di fa jàngale. Sëñ Muntaxa woote na jamono jële na nit ñi jàngi. Nit ñi jàngi boobu nan lañ koy defee? Comprendre nga? Daayira yi tey war nañ leen gën a mën a avaliser. Dañu am rôle. Région bu nekk daayira yi dañ fa war a centraliser wu. Donc fexe ba doon benn daayira central. Nañu roy ci waa Touba ci kanam, ci waa ki Hizbut Tarqiyyah, ñu am jom nañ. Comprendre nga? Te ñi ngi def liggéey bu am solo. Comprendre nga? Tey lu mel ni Xelkom war nañ ko mun a am dans chaque région.
Lu mel ni Xelkom.
Waaw, région bu nekk war na mun a am benn Xelkom boo fa ne, benn Xelkom boo xamante ni Xelkom boo xam dañ fay jàngale waale. Comprendre nga? Dañ fay jàngale waale xam-xam, jàngale fa alxuraan, ba pare jàngale fa métier pour bépp sénégalais boo xamante ni yaa ngi nekk seen région, yaa ngi nekk sa région, wala bépp murit bu nga xamante ni yaa ngi nekk ci sa région, ngeen féete foofu. Ndaw ñi nga xam ne ñoo fay nekk di fa jàng alxuraan, di fa jàng xam-xam ak métier. Métier dafa am solo. Ba pare métier yoo xamante ni c'est des métiers yoo xamante ni c'est ci kii la, ci xarala yu bees yi. Comprendre? Xarala yu bees yi ñëpp war nañoo mun a jàng. Ci lay interview, ci lay brosser tuuti ni Diomaye, président Diomaye, gars yu bëri ñi ngi foog ni, donc par exemple ñi ngi foog ni donc xamul fu mu jëm. Donc je fais pas de la politique, comprendre? Ñi ngi foog ni xamul fu mu jëm, mais dafa am ay diagnostic peut-être wala ay études yoo xamante ni j'ai pu bokk ci ñi ko def ak j'ai pu les réaliser. Comprendre nga? Donc personnellement, à travers le ministère de l'Intérieur, le CELMI, le comité interministériel de lutte contre la migration, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te le général Modou Diagne jiite ko, doon secrétaire permanent bi, di def ay liggéey yu mucc ayib, yu am solo, yoo xam ne ñu ngi koy def fii ci Sénégal ak ci territoire sénégalais bi. Comprendre nga? Donc ñu bëri foog nañ ni xamul fu mu jëm, or ko xam na fu mu jëm.
Le président.
Président la xam na fu mu jëm bu baax, ndax études yi nga xamante ni jot nañ koo réaliser sur les potentialités, sur les attractivités de chaque région. Comprendre? Donc nga xamante ni contrainte au développement yi dañ ko ciy génnee ak contrainte à la sécurité, lépp dañ ko ciy génne. Donc ñu bëri dañoo foog ni que ni xamuñ fu mu jëm, nekk te peut-être lu mu ne tekk mi ngi doon def yenn études yoo xamante ni pour liggéey Sénégal la de fond en comble en fait. Ci biir.
Liggéey Sénégal ci biir ci yax mi, ndax tey ñu bëri ñi ngi foog ne xamul fu mu jëm te xam na fu mu jëm. Damay yem foofu, mais yeneen peut-être yeneen émission mun nañ cee dugg, incha allahu rabbi. Mais lu mën a fexe ba Touba doon benn, ba Touba jëm ca kanam, mooy maanaam murit ñëpp doon benn bët, doon benn tànk, doon benn nopp, doon benn loxo, di yëkkatandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Sëñ bi lu mu junj sax, bu junjee dara, ñun ñëpp ñu fexe ba déglu li sëñ bi jund jublu si, ndax am sëñ bi du mun wax. Sëñ Muntaxa du wax mukk, du wax, du ne dem leen fii wala def leen lii. Lépp lu koy def, lépp ba saa bu koy def ci liggéeyul sëñ Touba lay doon. Mais ñun ñoo war di am xel di déglu sëñ bi bu baax, am noppi xol yoo xamante ni sëñ bi bu waxee dañ koy mën a dégg de fond en comble pour mën a xam lu muy misaal. Mënuñu koo xam, comprendre. Donc am na ñu bëri ñoo xamante ni tey, comme par exemple damay jox benn exemple, Macky Sall. Ñu bëri ñi ngi xalab Macky Sall di ko xas, te Macky Sall moo tax ñu am titre foncier wu Touba. Ablaye Wade joxuñu ko, Abdou Diouf joxuñu ko. Ablaye Wade joxuñu ko, Abdou Diouf joxuñu ko, Macky Sall moo ñu ko jox, moo yëkkati kayit bi jox ko sëñ Mountakha. Loolu rek war nañ ko cee sant, loolu rek waruñu koo xalab. Li tax beneen affaire bi.
Mais man Serigne Saliou laa dégg ne Ablaye Wade moo ko jox.
Ablaye Wade benn aspect bi la ko joxoon, mais dañ ko yaatal. Dañu yaatal Touba sur 38 000 hectares, 68 000 mètres carrés. Comprendre nga? Donc këyit yooyu sëñ Macky Sall moo ñu ko jox. Deuxièmement, bu sëñ Mountakha jógee taxaw ne Macky Sall sa kaaraange sama yitte la,
La ilaha illallah.
Liggéey laa ko def. Ab murit jóge fële naan Macky Sall nangam, dinañ ko nangam. Yow sëñ Mountakha ngay wax, dama jàpp man ni sëñ Mountakha ngay waxal, ndax politique bu leen waruñoo topp sëñ Mountakha yow au-dessus de la mêlée. Billaahi, ci kaw la ne, waruñoo déglu kenn. Ñun dañu war a yeewu, doon benn jëmb. Murid yi dañoo war a doon benn jëmb, billaahi, benn jëmm, di xàccandoo, di dóorandoo. Waruñoo yéex ci ñukki. Moo tax tey Touba nekk fii, waruñ leen dépassé fii bu yàgg. Billaahi, waroon nañ créer tey ay sociétés yoo xam ne day jaay courant. Comprendre? Waroon nañ créer ay sociétés yoo xam ne dafay jaay ndox, comme SDE wala comme kii. Comprendre? Tey jii waroon nañ gérer transport u Sénégal, mënoon nañ ko gérer. Waroon nañ gérer autosuffisance alimentaire, lu yomb la. Billaahi, lu bëri waroon nañ ko mën a gérer. Billaahi, Sénégal mi ngi suñu loxo ba pare di ci ànd ak jullit yëpp ak mbokku jàngu bi. Billaahi, jullit yëpp, murit yeeg sëñ Tuubaa, Tiijaan yeeg ñeseen yeeg Xaadir yi, ñoom ñëpp la fi nekkal, te ci ñoom sax la gën a gaaw ko ñun. Ñun dañuy nag di ñu tarbiye, di ñu kii, te ci ñoom ñii la gën a gaaw. Jullit yëpp la fi nekkal. Li tax suñu borom indi ko ci ko suuf mooy pour mu revivifier l'islam, raxas toolu l'islam. Jul maa yombe bi mu demoon, tukkeem bi mu def 7 ans 7 mois, c'était uniquement pour xutbul xaws, mooy maanaam ki moom jamono du génn mukk ci këram. Tukki boobu mu def noonu, loolu moo tax sëñ Muntaxa ñëpp di daw ci moom, di dem ci moom. Wallaahi, aajo bu mu dégg mu faju. Billaahi, amul chrétien, amul jullit, amul dara. Chrétiens yi ci ñun ne nous sommes dans un pays à 100% religieux. Ñun 100% religieux mooy maanaam benn lignée nañ jóge. Comprendre nga? Depuis yonent yàlla Adama ba ci yonent yàlla Muhammad, ñoom ñëpp ce sont des musulmans, ay jullit. Man loolu laa jàpp. Donc ñun ñëpp benn nañ. Seen yaay Mari, sëñ Touba lu mu ko bindalul amul. Comme naan donc tey man je pense que dëkk bi war na mën a doon benn, ñun ñëpp sax ñuy xàccandoo au lieu de murit yi, mais ñun ñëpp ñu képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulillahi, Yaa ngi ci biir liggéey bi, bu la neexee nga tàbbal ci, ndax liggéey bi yamul Touba, war nañ ko mun a yaatal dans toutes les régions du Sénégal, dans toutes les régions du Sénégal. Touba pour mu développer wu, wala Sénégal sax pour mu def lu yomb la, billahi lu yomb. Mais na ñëpp déggoo doon benn benn, na murid yi di ñukki weer bu dee ba pare, gestion bu drastique boo xamante ni tey am na ay outils yoo xamante ni man personnellement sax defar naa ko, outils yoo xamante ni donc c'est pour gérer Touba carrément, daayira yeeg kii yeeg xaalis yeeg addiye yi, comprendre nga fan la xaalis yi dugg, projet yi nga xamante ni tey murid yi am nañ ko, nan nañ ko war a gérer, nan nañ ko war a defaree, projet yi nan nañ koy mettre en œuvre fii ci Sénégal ak yooyu noonu. Yooyu yëpp a ngi fi, murid yi am nañ ko. Man personnellement jot naa ci liggéey, am na benn liggéey bu mucc ay boo xamante ni def naa ko ci.
Babacar, faw nga yaatal ka. Xam-xam ne nekk na fii. Sëriñ bi liggéey loolu na la. Loolu il faut nga def ci ay jéego, parce que booy toog nii sa kër di gis ay image, defe naa war na la mën di metti tuuti, sëñ Babacar.
Non, daf may metti, mais da ngay def des fois du xam interlocuteur, da ngay woote woote rek nga mën, wala dem siyaare wax. Des fois mun nga wax. Comprendre nga, boo waxee ba pare après fa la yem. Comprendre nga, te tey war nañoo mun a dépasser fi.
Bien sûr.
Comprendre nga, Sëñ Touba, ñu képp ku am jom, nangoo jëfe ndigal, nangoo jëfe ndigal, topp xasida yi, te may woo sama mbokk murid yi, bu leen kenn dévier ci ay turu Yàlla ak ay kii ak ay maarifa ak non, bu leen kenn dévier ci ay kii ak non, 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 non. Nañ yem ci xasida. Lépp lu ñu bëgg am, billaahi dañ koy am ci xasida. Xasida am na lépp te mate na ko sëkk. Barke alxuraan. Bu leen kenn dévier. Nañ yem ci xasida.
Jërëjëf Sëriñ Babacar Mbaye, leeral lu am solo yi nga xamante ni def nga ko léegi rek ci li nga doon évoqué mu jëm ci sëriñ génnam ak li taxoon mu jug dem di liggéey ci boromam. Loolu rek bu nu ko waxee, tënkul ni murit bi rek moo taxoon mu dem di liggéey. Sëriñ bi alwara la wax, képp koo xam te ne mbindeef nga, yaa ko taxoon a dem. Moo taxit bi nga ko taxee dem, bi mu ñëwee mbooleem seen koo xam mbindaafoon nga seddu nga. Ndax dafa wax sababu aybati an Allaha an arada an naala minhu jaa wan akuna shafi an li xaw mi wan akuna xaadiman fi daw mi. Dieu m'a donné, non, non, le motif de mon départ en exil au Gabon, c'est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui pour me faire l'intercesseur. Kon xam nga ni kooku nammel la ci sunu borom mu taxawee taxawaay bi mu taxawee, waaye nammel la sunu borom mu jaare la ko fi mu jaar. Lii sabab bi muy noon yi ko doon yóbbu ngir sànki ko, ndeke mënta woon ñàkk ci liggéey bi, waaye sëriñ bi ñëpp la liggéeyal. Amarani rabbi bi an yusarrixa malazun wa mafsa fa man aradal xurba fii kiltayni daarayni fal yalus bi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et un recours. Quiconque veut le bonheur ici bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Donc kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy làquwaay, mooy wéeruwaay. Serigne Touba, Serigne Touba ñëpp la. Damay bañ nu jàpp ni rek Serigne Touba, Serigne Touba murid la, wala lii di wax di bëgg xew muy 18 safar, murid rek ka moom. Te fekk na mboolem seen ku naan ashhadu an la ilaha illallah, bisu cant gi Serigne Touba woote, ndeke dafa war ci yow. Yow war nga jóg santale Serigne Touba boroomam, ngir boo ko santalee boroomam, yow sant nga boroomam, waaye sant ngoo ci dem gi mu désigné sëriñ bi mu dem tukki ba jële li nga xamante ni mooy njariñ ci tukki bi. Defe naa loolu benn kii la bu ma doon leeral rek. Damay bàyyi sëriñ Lamine Massamba mu dugal nuwaat beneen xasida laata nuy tàggatoo. Defe naa nag moom xam naa ne xoj nanu moom yëf yi comme safar bi dañuy ñam rek te waxtu bi jot na.
Balaa boobu sax di leen wax ni waa ñoom Fall.
Fallou Café, waaw, dinaa ci ñëw.
Ñoom ñoo dàq café Sénégal. Yàlla xam na ko, seen café comme jus.
Serigne Babacar Mbaye, dinaa ci ñëw.
Seen café comme jus, Yàlla xam na ko.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw incha Allah, waaw.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. A'uuzu billahi min kulli barke Cheikh Massamba.
أحييت مولد النبي من أسسي وانقاد لي فوق المنى في أمسسي. علمني مما يسار ففر إبليس ومن والاه واجهني اليوم الخميس في رجاب بما يديم سرمدا خير عجاب.
Ndeysaan.
زب مبيغتي لغير بسمان الله خالق البرايا وزمن براني القدوس من أمرادي وأسكن الأعظم في أغرادي إذا كتبت أو قرنت جاء إلي ما يحقق الرجاء لم يبق بيني وبين ربي مقدر وقالني بالخوب.
Ndeysaan.
لم يبق بيني وبين المنتقى صلى عليه الله مانع ارتقاء. الله ربي وقلي والخبيب والمنتقى وسيلتي خل خبيب.
Ndeysaan.
هرب إبليس لغير ضرري مع غبيلي وتنمو درري مدلي النافع نفعا عظما ولي سواي من تعسما. نويت شكر الله بالكتاب وصانني الله عن العتاب كرامتي خط يدي ولجذاب أعظمه ربي بخات فانجذاب لقنني في الخط موت الوقي وللجنان صانع المخي لقنني تار لبي سلما كل يا شاكرا لديه الخلما دمتني الأقلام للجند الكرام وانقاد لي له بها خير المرام.
Ndeysaan.
ردت كتابتي عند الله إلى سوى جاتي وذبرت بإلى رفع ما كتبته من أشسي منبها في رفع في تسسي.
Ndeysaan.
كفيت كل ضرر يا الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله.
Ndeysaan.
سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة وروح. Sëriñ Tuuba borom magal ngeey maami Seex Muntaqa maami Sëriñ Aliou maami Sëriñ Waysoog Sëriñ Murtala Mbàkke mooy sunu wasila Seex Murtala Mbàkke ca kanam ku ma soppal Sëriñ Waysoog. Subhaana dil mulki wal malakut subhaana dil izzati wal jabarut subhaanal hayy allazi la yamut. Yàlla yaay buur di borom xaadim borom jaam ñi addi xaadim rasul.
Jërëjëf Serigne Lamine Massamba xasida am na solo ci kaddu yu am solo yi nga yëkkati di ay xasida yoo xamante ni ay xasida Serigne Touba la mu bind ko ndeysaan nga yëkkati ko di leen yëgal ni rek jàngkatu xasida la boo xamante ni ci màggal gi génn na lu bees tàq loo xamante ni way na ci yan xasida wakaana.
Waaw, way nañ ci wakaana xaqan.
Waaw.
Ak ik fi ni aqdaare yàllaahu.
Waaw.
Mawaahibu naafi.
Waaw.
Sindiidi.
Sindiidi.
Ak matlabul taqabuli.
Matlabul taqabuli.
Waaw, jàng nañ ci yooyu xasida yooyu.
Ndeysaan di xasida yu am solo na nanu fexe rek ba Ak tofat.
Tuhfatul Mutadawwi.
Waaw, képp koo xam te ne bëgg nga déglu xasida gu neex na fexe contact ak moom.
Incha allah.
Waaw, moom Serigne Lamine Massamba. Incha allahu boo nu woowee rek dinañ la wax naka ngay def ba am ci son yooyu incha allah. Di fàttaliwaat rek sunu àndandoo muy waa Café Touba Fallou Café.
Di ñoo xamante ni nee naa ko dootuma ko présenté ci réew mi. Nu ànd ak ñoom, ñu ngi noonu ngeen leen di seen. Waaye tamit aussi gis ngeen muy café gu neex, set, sell, neex. Ña nga xamante ni ñoo koy segg ci suba si ak ci ngoon si, di ñoo xamante ni segg bu jaar yoon te set lañu koy def. Ku ci mel ne Mandiaye Café, waaye tamit ku ci mel ne Matar Baye Fall bi di segg lu neex a neex a neex. Ñi nga xamante ni ñi ngi toog fii ci plateau bi, kenn ku ne ci ñoom xam na café gi naka lay doxee. Serigne Babacar Mbaye mi ngi koy wax léegi, café gi nga ni loo ci wax?
Café gi kay neex na neex goo xam ne café gi comme jus.
Comme jus.
Waaw, café gi kay dañ koy def, mun nga koo seddal sax, def ko ci bouteille di ko seddal di ko naan.
Di ko naan, waaw.
Ndax neex gi mu neex.
Comme jus, loo ci def mu neex, mi ngi noonu. Waaye tamit aussi tey ñoom ñu doon def safar gu mag. Defe naa Ousmaïla dinañu wan ci image yi tuuti. Te dana doon safar tey. Daanaka tëral nag, waaye tëral ay xar ak i ginaar. Koñ ba képp koo xamante ne tey yaa ngi yeewoo ci koñ bi APEX 2 wala 1, tey xéewalu nga ca la nga xamante ne mooy safar ga ca koñ ba. Serigne Moustapha Seck xasida Baye Fall, kenn ku ne xam na ko, moom it mi ngi noonu, gis ngeen moom Fallu Café, ñu ngi noonu waa Café gaangoog. Tey safar gu mag lan doon safar fële ca fi nga xamante ni mooy Nord Foire. Mi ngi noonu, gis ngeen kooku mooy Serigne Dame Thiam xasida, moom it mi ngi noonu toog. Yéen a ngi seen bool yi ak mbokku taalibe yi, gis ngeen séddale bi ca kaw taax ma. Ñu ngi noonu tey ñëpp rek bég nañu. Gis ngeen jus lu dala ci ki nga xamante ne mooy mbër ak ilimaan, ñu ngi noonu. Gis ngeen lépp lii reer yi la ñu ngi wax, gis nga ginaar yaa ngoog ak xeetu ndawali. Waaw, xeet yi nga xamante ni moom xam naa Serigne Babacar Mbaye xam nga kan moo koy simbi rek.
Après di nga wax li nga sant.
Mi ngi noonu xeetu ginaar yi, gis nga sëñ daam mi ngi noonu di yëngal soow ma. Gis ngeen tey safar gu doy waar lanu safar fële. Gis ngeen ki nga xamante ne mooy Cheikh, mi ngi noonu livreur, mi ngi noonu nekk ci kudd ya di ko defar. Gis ngeen xeet yaa ngoog. Añ yi jóge na fépp ba ñëw na fii ci biir Sénégal 7. Waaw, kër gi am na ay bool yu baax yu fi ñëw ak xeetu jus ak naan yu ci baree bare. Gis ngeen, gis nga gaa yaa ngi noonu, yaa ngi seen noonu Bamba ak ñi nga xamante ne ñooy bokk taalibe yi, di safar gu neex a neex a neex a neex gu fi amoon tey. Ñoom ñii di Touba Fall, waa kër Touba Fall ci café gi ñoo ko organisé. Mi ngi noonu, yéen a ngi seen noonu seen affiche, gis ngeen xeetu jus, xeetu naan yi. Tey dara manqué wul, lépp jënd nañ ko. Ni dañuy santale Serigne Touba bis bi li leen Serigne Touba terale tey, faaw nu génn ko defar ko ci mbokk taalibe yi, waaye lépp di préparer li nga xamante ne mooy 18 safar. Serigne Babacar Mbaye, dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Moom man li may tàggatoo mooy sant Yàlla rek te sant sëñ Touba bu baax a baax. Donc yàlla na sëñ Touba defar lépp.
Amiin, barke sëñ Massamba.
Yàlla ñu suñu borom defal suñu xol sëñ Touba bu mu ci mus a jóge. Yàlla na sëñ Touba liggéeyloo murit yëpp ci lislaam, parce que lislaam la fi sëñ Touba nekkal.
Bien sûr.
Donc yàlla murit yi li ñuy liggéey ci lislaam nañ koy def. C'est dans le compte de l'islam. L'islam na ñuy liggéeyal.
Jërëjëf.
Donc sant Yàlla daal, donc alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Babacar Mbaye. Serigne Lamine Massamba.
Ah, sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant sëñ Massamba bu baax a baax a baax, di ñaanal sunu wasila, sunu bunt sëñ Waysu Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke mu sëñ Modou Cheikh mu sëñ Modou Fati Xari Mbàkke. Waaye di ñaanal sunu wayjur bi ñu bàyyi ci kër ga, soxna Nogay Njaay, bu baax a baax, sunu borom defal ko jàmm ak tawfiix. Waaye di ñaanal mbokki murit yëpp ak jullit yëpp. Di wax ñaar ñoo xam si rek kan mën noo ñàkk, mu sëñ Ibra Gaye ak sëñ Mamadou Traoré, ak koo xam sunu xarit la di Xaban Gay, du ko baax moom it, di sunu xarit, di sunu lépp, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di la nuyu yow tamit, di la ziar bu baax, ndax sunu teewaay fi yaa ko waral.
Ndeysaan.
Di ñaan jotaay bi Yàlla bu mu fi yam.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu fekk ko ay déwén yu bari. Waaw, di ziar ñëpp daal, mboolem famille bi ak ñëpp rek ñu leen ziar.
Jërëjëf. Bégal nañu bu baax yéen itam, yéen ñi doon topp ci Sénégal 7, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen yëgal ni rek safar gi day wéy. Samedi dinaa fi dalal universel Boubacar Konaté, ku ko xam nag xam ko muy conférencier, waaye di koo xamante ni rek boo tuddee sëñ Béthio sa xel dem ci moom, waaye tamit aussi boo tuddee Soxna Aïda Saliou Thioune sa xel dem ci moom. Dina fi ñëw samedi ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy safar bi ak mbokku taalibe yëpp. Di leen jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى.
Mbokki, asalaamu aleykum. Bu ngeen gisee sama taxawaay fii ci juma ju mag gu teddu sell wi ci Touba, Xam ngeen ni dafa am xew-xew gu mag gu ñuy wàcc bu ñuy woote fii ci dëkk bi. Màggal Touba la mu làmboo ci ay ngëneel nag dafa bari, ba tax na duma ci wéet, ma ànd kook samay naataango yi nga xamante ni mbokk.